Jom du fi nekk. Pastef ñu fi nekk ñëpp dañoo am jom, am fulla, am ngor. Ñoom moom dañuy bëgg ba kere ñuy dee, mais nekkul ne ñoom intérêt la ñuy doxee wala leneen. Pastef ca kaw ca kanam rek. Di leen sant bu baax a baax, di wax ne liggéey bi rafet na lool. Booba léegi ñoo ngi ànd ak yéen ci lu rafet. Waaw, image yeeg yëpp di daw, lépp rafet na. Di leen siyaare bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ayca, jërëjëf, mu ngi noonu.
Muy campagne législative, jeunes ñëpp war a tàmbalee ñëw pour campagne normale ngir ñu am ensemble majorité assemblée. Ndax fi ne instant bii nii, maanaam ñi nga xam ne si ñooy tappalekat yi, ñoom ñëpp dañoo pare pour nekk ay député. Maanaam lu musta am Sénégal tey moom mooy liñ fi gis, mooy ay ministre yu pare pour nekk ay député. Te loola nag saa boo ko gisee rek mooy am na lu ko sabab. Li ko sabab nag mooy ñoom dañoo bëgg fu ñu làqatu. Ñun sénégalais yi nag waruñu leen a may ñoom ñuy am fu ñu làqatu, parce que instant bii nii ñoom dañ leen a war a topp, muy alalu Sénégal goo xam ne si dañ koo jël te war koo dellu si waat ci Sénégal. Ñu bëgg am majorité assemblée nationale nag ba man faa installé loo xam ne si moom la ñuy tuddee cour de justice pour man leen a àtte ci alal jooju nga xam ne si moom lañ jëloon. Kon nag maa ngi woo ndawi Sénégal yëpp, muy mag ñi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, bàyyiwun kenn, na ñëpp ñëw rek génn campagne pour ñu am majorité assemblée nationale, ñu jox ko président Ousmane Sonko pour ñu mën a doxal li nga xam ne si moom la ñu diggoon, muy programme 2050 bi nga xam ne si moom lañ organisation. Kon ñoo ngi leen di sant yéen journalistes yi bu baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Loolu lañ amoon li nga xam ne si moom lañ ci waroon a jàllale ci ay kàddu.
Joxal jàmbaar jooju moom itam ay ca.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen di siyaare bu baax, di am mbégte lool nag ci campagne bi. Wax dëgg Yàlla de, suñu xel dal na lool ndax campagne bi ku gis ni mu doxee rek, campagne bi ku gis ni mu doxee rek, sa xel war naa dal bu baax. Waaw, ñoo ngi nii nag fii ci Mbàkke, war a départ tuuti ci kanam, war a dem Daaru Salaam ak Saam, ay marché Maam Seynabou Ndiaye, war a dem foofu def suñu caravane. Incha Allahu rabbi moom le 17 novembre bii ñu jëm, benn opposant du amati ci Sénégal. Majorité bu mat sëkk dinañ ko am incha Allahu rabbi. Ndax majorité boo ko amul rek li nga le 17, waaw, le 17 incha Allahu rabbi, ba amul majorité rek, li nga bëgg a liggéey ci Sénégal doo ko mën a liggéey. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp dem jëli seen carte yi te waajal incha Allahu rabbi 6 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon rek, incha Allah résultat yi dina génn. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax yéen waa presse bi, seen liggéey rafet na macha Allah. Di leen ñaanal nag Yàlla leen Yàlla fay ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Ay ca ñu nekk ci wàccaay bi.
Waaw, nekk ci wàccaay bi rek ngir départ, ngir karawaan def lépp tout Mbàkke gépp, fas yéene wër ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, muy liggéey liggéey bu rëy fii ci département bi. Wax dëgg Yàlla, jàmbari Pastef ànd takku nekk benn ngir incha Allah le 17 novembre ñu jox majorité état bi incha Allah. Loolu rek mooy combat bi, amuñu benn bëgg-bëgg fi ne budul incha Allah le 17 rek ñu baatare carte gi mu leer nañ. Première bu 6 heures jotee rek carte gi leer nañ, ñu xam ne assemblée moom Ousmane Sonko borom ak Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye.
Fii ci Mbàkke moom gis nañ élection yi passé dañ ko gagné, mais ren gars yi neen dañoo bëgg a triplé. Jàpp ngeen dina yomb?
Non si, waaw, wax dëgg Yàlla moom xel dal na bu baax a baax, ndax lii ñu gis moom wax dëgg Yàlla sunu xel dal na bu baax a baax a baax. Moom daal dañuy ñaan rek egg si bis beeg jàmm incha Allah. Bu boobaa rek kenn ko daan xam ne mel ne te incha Allah na woon fa woon teel a dugg ci bureau yi wate incha Allah, ci ngoon ñu déglu bàcc yi mu leer nañ. Pastef moom du moromu gaay, jiit na leen ca kanam ca kanam rek incha Allah.
Yëpp maa ngi leen di siyaare baax. Waaw, ñi ngi fii tey jii nii di waajal karawaan bi, di tey jii nekk suñu huitième jour, ñu war a def karawaan wër Mbàkke. Fan yëpp ne ñu ngi doon wër di ko dem ci commune bi, di wër ci commune yi di def karawaan, mais tey jii dañoo bëgg a ñëw wër département bi def suñu karawaan. Gis nga nag mobilisation bi ngeen gis fii, gis ngeen lu am solo. Lii fan yëpp nag nii lañ ko doon dooree. Fan yii yëpp ñu ngi def mobilisation di wéy di dem di dem caravane, di ko ànd ak leader yi nga xam ne moom lañ àndal, di ci ku mel ne tête de liste bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak l'honorable député Soxna Fatma Mbodj ak alliés yi nga xam ne ni moom la ñuy àndal. Chaque jour noonu lañ koy defee, di ànd di dem ñun ñëpp di def di wër caravane, di ko defee ñi nga xam te ni moom noonu lañ ko war a defee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Waaye ca jërëjëf.
Le 17 loo gis si réew mi le 17?
Waaw, le 17 dañuy ñaan d'abord suñu borom yóbbu ñuy seex jàmm. Waaw, ba ñu fekkee ko. Waaw, le 17 moom suñu xel dal na bu baax a baax a baax. Waaw, parce que bu ngeen xoolee fii si zone Touba ak Mbacké, nu nit ñi farloo topp si ginnaaw sëñ Cheikh Thioro, nga xam ne fii moom lépp leer na.
Tegal fii.
Waaw, lépp leer na. Dañuy ñaan rek ñu yegg Cheikh jàmm. Waaw, di wax ni rek sëñ Cheikh Thioro mi ngi def liggéey bu am solo.
Waaw.
Parce que li mu nee nii yombul. Fexe ba ñëpp topp si ginnaawam, loolu yombul. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bare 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 bare. Mi ngi def liggéey bu am solo si zone bi.
Nijaay, ñoo ngi lay laaj loo lu tax jeunes yi bëgg Sonko?
Waaw, loolu mbirum suñu borom la. Parce que àdduna moom boo dëggoo rek nit ñi dañ lay bëgg.
Waaw, dëgg rek moo am solo.
Waaw, dëgg rek moo am solo.
Waaye nag jeunes yi dañoo bëgg le 17 lépp leer, ñu sànni carte yëpp jox ko Sonko, mi mairie ak paa yi ak xale yu ndaw yi, ñu jox lépp Sonko.
Non non, incha allah moom léppay baax. Waaw, nañ sa yegg ak jàmm rek.
Dañ si ak jàpp rek ba midi jot ñu dem singile ji.
Waaw, bu incha allah moom léppay baax. Le 17 lépp dina leer. Waaw, di gars yi di ñaan yàlla rek gars yi gën a farlu rek incha allah.
Li may annoncé nag mooy innovation bi nga xamante ni Pastef andi na ko, muy Pastef Touba andi ay panel comme ni ngeen ko xamee. Def nañ panel ci secteur transport, war a defaat panel ci li nga xamante ne bii mooy industrie ak commerce. Ñu ngi ciy woo jeunesse bépp. Gis nañ ne que nag bu panel yi amee, peu de personnes mooy ñëw, te moo am moment yoo xam ne moment yu baax la, ci la ñuy xamee li nga xamante ne bi mooy projet bi, ëllëg ñu mën a taxaw défendre li nga xam ne mooy projet bi. Di woo appel ñi nga xamante ni mooy jeunesse Touba, di leen wax que ñuy ñëw di wuy si panel bi bu baax a baax a baax, di jël ay idées, parce que di politique sans pour autant que nga xam fi nga jëm, c'est loolu mooy muy loo xamante ne bii c'est à éviter. Il faut ñuy ñëw di xool panel yi. Suba am na panel ci li nga xamante ne bii mooy industrie ak commerce. Boo leen ñëwee dinañ leen xamal kan mooy commerçant ak kan mooy vrai secteur ak la mooy vrai secteur d'industrie, muy loo xamante ne bii woo nañ ci jeunesse bépp ñu war a ñëw teewlu ko, parce que tey gis nañ ne panel tey bi gars yi ñëwuñu, te vraiment bu fekkee ne dañu wax rek jeunesse, wax rek projet, panelu tey bi moo porté woon projet bi, parce que tey dañ doon wax ci li nga xamante ne bi mooy pôle Diourbel Louga bi. Léegi sama gars yi nañ ñëw suba, ñu am ay panélistes yu rëy yoo xamante ne bii ñoo war a ñëw teewee ndaje bi, ñu def débat boobu. Woo nañ ñëpp, bu kenn des.
Merci beaucoup.
Ngeen war dugg ci Mbàkke, dem Bofel, dem fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam.
Waaw, xam nga gannaaw bu ma nuyoo patriote yi, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne engagement bi nga xam ne jël nañ ko mooy seen njariñ la.
Da ngay reculer tuuti xanaa micro yokk.
Lu ci nit sonn, sa bopp nga ko sonnal, parce que bu doon président Ousmane Sonko, heure bi doon na fekk mu nekk ci boppam. Soppe gi nga xam ne soppe na ko politique moo tax jeunes yi ñëw wuyu si ko, parce que sénégalais yi léegi kenn mënatu leen a jënd. Sénégalais yi ñoo moom seenum réew. Bu ñu demee ba gis koo xamante ne ni taxaw na pour dimbali jeunes yi, moo tax xale yëpp takku nekk wenn say. Bu njëkkaan sunu maam yi ak sunu papa yi ñoo daan dem voté ji, bu ñëwee fekk ñu ca mbedd bi, ñu naan leen dem ngeen ba ñëw jël bulletin yi da ko foowee. Léegi Sénégal dafa weesu foofu. Instant bi boo xoolee ñi fi nekk nii, Ousmane Sonko jëndu ci kenn. Ousmane Sonko, Sénégal dañ ko amee àllarba. Àllarba ji mooy lan? Bu njëkk da nga gis benn politique ñëw jàpp Sénégalais yi comme si ay jaam lañu, jël sa xaalis jënd la ci 8000 francs nga am 12 personnes. Politiciens yi noonu lañ doon jàppee, parce que da ngay gis benn politicien boo xam ne dafa ñëw ci benn koñ, fekk fa ay ponkal yoo xam ne mën nañu ub làmb, préféré jël leen sandwich bu 1000 francs te surtout 2000, jox leen junni, ñu def seen poche di lambar lambari mel ni xar ma ubut buum. Loolu dafa jeex ci Sénégal. Xam nga njàppum njaam gi Ousmane Sonko teggi, Sénégal war nañu koo xam. Loolu àllarba lañ ko ci war a jox, parce que njàppum njaam bu ñu ko waxee rek day jàpp ne la amoon Gorée porte sans retour. Déedéet, liñ doon def sun maam yi Gorée, loolu jaay doole woon, du jàppum njaam. Xam nga la moo nekk jàppum njaam? Mooy fekk sénégalais bi nga xam ne moom ci boppam li nga xam ne mooy alalam nga jël ko di ko ko jox, au lieu que nga jox ko lépp, mais buñ la nee 40 la nga jël 39 yi def sa poche ba pare ëlbati ko at ñëwaat ci moom ba koo xëcc moom ko. Loolu wërta am. Boo xoolee sénégalais yéen ñi takku fii ñëpp, li ma leen mën a waar ci Sëñ Touba nam amoon ci élection yi jàll na, sénégalais yi fukki ci yi moo gën a garaaw. Joomaay dañ ko jox fetal amuli bal. Fetal nag boo amu ci bal yaa ko yor yete yam. Te boo xoolee population bi dañuy takkoo dëgër, war nañoo wax Barthélémy Dias moom instant bi war naa fekk sénégalais yi maanaam boycotté ko fuñ ko gis jàpp, parce que boo nee boo gañee assemblée nationale, maanaam avion du naaw, nit ñi duñ fay seen salaire, comme si moom xam na ne du gagné. Moom xam na ko carrément, xam na ne du gagné, parce que boo xoolee jeunesse bi ñooy falaate. Instant bi gis naa leen ñu dem ci benn kër kilifa diine, kër gañ demoon ci élection yi passé, demoon nañ fa, waaye dinaa leen xaw ma ay na seen xel dal, xel mu dal am réew yàllaa koy joxe. Assemblée nationale sénégalais ku ñu wóolu lañ fay jox, dañu pare pour jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que bu ñu ko ko joxee mooy njariñel sénégalais yëpp. Te nag maa ngi leen di wax lu leer la sëñ Mbaye Jaxate waxoon, Xam nga doomu aadama boo ko ne yal na la Yàlla fay sa xol nga mer, dafa am loo yéene woon. Sëñ Bay Jaxate dane ku may yéene lëf Yàlla na foofu loola seex, mu di yiw mu di ay ku mer loo mere. Damaa jàpp saa bopp ñag rek man te kuy mer ci ab ñag xaloo ngaa were, maanaam xool ñagub jaambur ba tax nga mer ci lu tax nga mer. Mais sénégalais yi bu ñu jógee war a defar réew mi, président Ousmane Sonko xool lim daj, jeunesse bi yéen xoolal ak guñ lu toll fii Ousmane Sonko, xoolal koo xam ne bu doon lu mu lekk ak lu mu naan njabootam am nañ ko, mais boo xoolee takku gi mu takku ngir bëgg a dimbali Sénégal da koo def ak jaamu Yàlla. Mais boo xoolee ñi nga xamante ne réew mi dañ ko bëgg a jàpp pour di ko noose mooy galaas ko Amadou Ba. Fi may daanele mooy Amadou Ba ci boppam bu yeewu woon day def ne Aly Ngouille Ndiaye def. Aly Ngouille daa ànd ak Macky Sall 12 at ñu dénk leen réewum Sénégal. Léegi wiir waat nañ ca ginnaaw daal ne tudd waat nañ neneen mooy takku wàllu. Takku wàllu Macky buy wàllu kan lay wàllu? Yàlla da ko fay borom nag. Barki Dembo Ndiaye Karim Wade dañ ko naan candidat réseaux sociaux yi. Ñun ñii di patriote ñi fi nekk nii dañ leen a waxoon ne leen yéen ay candidat WhatsApp ngeen, ci réseaux sociaux bi rek ngeen di dox. Léegi Macky Sall influenceur la, ma nga Maroc, léegi WhatsApp lay def. Léegi nag maa ngi wax ministre bi nga xam ne moo yor wàll googu nga tëj internet bi, boo ko defee moom Macky Sall dootul waxati xalaatam ci réew mi, parce que mënoo téye Sénégalais yi 83 personnes nga rey leen, wiiriwaat ci ginnaaw sol sa meneen mbubb ñëw bëgg a takkuwaat bëgg a jekkale Sénégalais yi. Mais bu ko nangoo ñun ñooy ñan? Mais waruñu ko nangu, parce que bu ñu demee ba Sénégal, man dama tëj sama boutique, commerçant laa, ab donga daara laa, ba muy métti yéen waa Mbacké dañu leen a waxoon ak Touba dañu naan boo yenne Touba ñoom mënuñu manifesté wu, parce que ñooñ benn gaz lacrymogène ngay sànni ñu daw ñibbi seen i kër. Non non, sëñ Touba mi sos dëkk bii laataa mu koy sos dafa am fu mu jaar. 7 ans la ko Touba bi yónnee, kenn xamul ci lañ la xoolee sëñ Touba nekkoon. Léegi la réew mi neex, kenn ku ci nekk génn sa kër génn ne ñëw leen topp Sonko. Deful noonu de, dafa nekk assemblée nationale, sénégalais yi di ko votel di ko bàyyi xel, ñu koy saaga nday gitug bay leen ko tudde woon. Mooy ñu ndaw ña opposition bi dañ leen a bokkoon ci benn côté. Bu Ousmane Sonko génnee war a dem wax, ñu takk seen i daal la ñuy jël seen ay micro saañ seen nopp, ñeneen ñi da ko saaga nday. Mais xool la ko Yàlla fay tey. Sëñ Touba mii moo si Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy xàll yoon wi, genn garab gu mag moo nekkoon ci jumaa ji. Xam nga lu doon wax, ab rëbb lañ doon laaj sëñ Touba, danaan leen ma nga ca garab gee, waaye na ngeen def ndànk ndax àll bi. Léegi tey lu waral lii, waxtu wu nekk fii da ngay yaakaar ne bëccëg la, guddeeg bëccëg. Léegi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni, yonente bi suñu borom da koo joxoon ndigalal ku la door na nga fay, te booba not nañ ko, buntu xotal nañ ko, sonal nañ ko, dem ba da buñ takk ci ñoom, ñoom buñ takk ci ñun. Lu baax mu ne su ko am ci tëdd ndaw. Jàng ji dong boo ci bëggee da ngay futteeku dem liggéey. Képp ku may jabar yaakaar dong ngay tax ñu may la jabar. Amul kenn kuy tëdd buntu këram xëy yeew na may la ma jabar, xëyut gontut. Doomu aadama day amam xëy ñu am ci moom yaakaar, te ba àdduna booloo jeex yaakaar la ñuy toppee doomu aadama. Yaakaar ji ñu am ci Ousmane Sonko, yaakaar jooju Yàlla bu mu yàkkee ko. Te yéen jeunesse bi, Ousmane Sonko fu ngeen ko teg, teg na leen fu ko raw. Man Sa Touba maay personne bi njëkk a dem kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yaa Khady Diouf. Vidéo bi ngeen di seetaan muy maire bi di xolli gerte, man maa fa demoon. Booba kenn ñi mu ko wane. TFM dañoo dem ba nguur gi jeex, ñu jël sama vidéo boobu di ko dugal ci panel bi. Moo ko waa Feeling Dakar, waa 2A TV, waa Vision Avenir, ma ne leen ñii boo ko yoon maye dama leen war na pelante, ndax ba ñuy jaar ci raaraam njege ñaaw bii di dem ci kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi ma posé maire bi questionné ko, dañoo ñëw fii pour jël carte yi fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa sigg di ma xool. Ku dem xool vidéo ba da nga gis li ma lay wax. Benn vidéo man Sa Touba maa ko def. Lu waral loolu mooy gis nga ñi toog fii ñëpp, gis nga xale yi, booy ndaw yi ngay seen ñii, ñun ñoom dañuy xeexal, parce que fii bëri na fi ñoo xam ne làq nañ daanaka fanweeri at, te fanweeri at boo ci doole yeneen fanweer sa àdduna day jeex. Askan wi maa ngi leen di ñaan ci barke wakkaana xaqan alaynaa nasru mu'minin, na ngeen takku ba dëgër. Élection yi moo gën a garaaw yee. Bu ngeen gañewul assemblée nationale, man rab Diomaye Faye bii balaa àgg lu waaye waxoon dana ko rëccuwaat, ndax boo demee assemblée nationale bëgg a woote bis dañ koy lànk ba tëdd ci ñag bi. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Coono yi ngeen dajoo depuis mars 21 ba léegi, ngeen dem ci ca pandaw ga, ku ci am bàyyi waxal ak moom ne ko papa, élection yi jëm moo gën a garaaw yi ñu jógee, yii moo gën a garaaw 100 000 yoon. Buñ ko ñenn ñi dañoo jàpp ne élection yi jàlloon barki démb la jamono élection jeex na, déedéet, yii moo gën a garaaw. Ku ci nekk sa soxna, man sama wàllu bopp, sama soxna moom bi ma commencé xeex bi noonu naa ko Sonko bi ma engagé bàyyi bañu ma ci bàyyi jabar, Sonko bi ma engagé bañu ma ci ku ma mere. Mbub mii sol naa ko ci màggal Touba, sama rakk papa ñëw fi ne ma mbub mi boo ko soloon Dakar ñu jàpp ne ma ne ko fii Touba la. Ñëw naa fii ci manifestation fekk takk der bi gaare fii ak otoom, ma koy laaj mooy bi Macky Sall ajee suñu élection yi, Macky Sall dafa aj suñu élection yi. Waa Mbacké ñu ngi may dégg, keroog dañoo jàpp ne sénégalais yi Mbacké ci gën a nelaw, fekk booba Mbacké gën a yeewu ci lu Yàlla bind. Mbacké Touba ñoo takkaloo nekk benn dëkk, bu ñu xasee ba bañ bañ lay doon, buñ ne waaw waaw la, buñ ne déet déet la. Yéen nag ñu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne waa presse bi Maa ngi ñaan Diomaye Faye mu soutenir leen, ndax yéen barki Demba Ndiaye caméra yi mag yi de léegi leer na nañ, RTS leer na nañ, Sen TV leer na nañ, 2STV leer na nañ, waaye seen i pexe bu sotti woon yéen a nga ca kaso ba gone yi ne woon fii. Kon na ngeen soutenir presse en ligne bii, jox leen seen wàccuwaay. Bu fekkee ne am ngeen ñeneen ñu ngeen dimbali, dimbali leen ñi ànd ak yéen. Micro yi rek nga doon gis muy wadd ci mbedd yi ci jamono yi marché 21. RTS mosoo gisoon micro mu wadd ci àll bi, te léegi mooy dar président Bassirou Diomaye Faye. TFM mosoo gisam micro mu wadd ci moo doon dar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag li am ba am mooy takku ba dëgër nekk wenn say. Ñi fi nekk ne am nañ mille occasion pour dajale leen bu dëgër sànni ca àll ba, ndax dajaloo nañ. Macky dem na booleeg Bougane Gueye Dany. Bougane moom dama ko waxoon ci émission bi, ma ne ko Bougane Sonko du sa morom. Mbubum Sonko boo demee ci tailleur ba ne ko natal ma ko, boo ko joxee Sonko jitu ko te bu jëlee mbubam jox la ko mu ëpp la. Nit nag boo demee ba mu yëlëf sa fukki morom du sa morom, ku yëlëf junni nit du sa moromam bàyyi. Wax naa ko ba tàyyi gëmu ko. Ba mu demee fee ñu jàpp ko, ma ne ko président de la République moo fa dem, cuuj day xam lekkam, demal nga woote feneen. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Gis maanaam ci élection yi nga xamante ni daal da ko dégmal di élection législative.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax waa département de Mbacké. Man nag ñu ngi may wax Moussa Mbacké Ngom, coordonnateur Mimi 2024 département de Mbacké. Ñu ànd ak honorable Serigne Cheikh Thioro, nekk tête de liste coalition Pastef. Nii ñu gisee nag suñu taxawaayu waa département bu Mbacké mooy fa ñu nekkoon jóguñu fa. Kon lañ ñu wanoon ci présidentielle yi ba fal président Diomaye premier tour, noonu la ñu jógee tey pour fal président Diomaye, président Ousmane Sonko assemblée nationale. Ndax boo gisee Ousmane Sonko mii nekk tête de liste assemblée nationale, gis nañ taxawaayam ak projet bi mu taxawal réew mi. Te projet bii mu jël ngir taxawal ko ci réew mi, ñëpp gis nañ projet bi, xam nañ bëgg-bëgg Ousmane Sonko ci réew mi, xam nañu tolluwaayam ci réew mi. Kon looloo waral mottali yéene mooy le 17 novembre ñu voté am 150 sièges assemblée nationale. Te nii ñu gisee Sénégal yi jóg taxaw ànd ak président Ousmane Sonko, ñun département Mbacké waxuñu fal suñu 5 députés, mais dañuy fal liste nationale incha allah.
Wa rahmatullah. Yéen waa presse bi maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen ñaan yeneen ñëpp jàmm ak tawfeex, di am mbégte contentement ci teew fii. Nan nga daan defee rek jamono bu ne bu Pastef wootee ñu jóg fekk si ko, ngir xam ne dañoo yor projet boo xam ne ñun ndaw yi Sénégal yëpp gis nañ ci sunu bopp, te xam nañ ni buñ ko doxalee rek réew mi dana dem ca kaw ca kanam. La taxoon nag ñu baree baree bari jaarun ci yoonu ndox mi wala jaar ci yoonu Nicaragua yi mooy am ci ñoom yaakaar. Kon duñ leen xeexal ba tollu fii ñu ñuy laaj 150 députés ñu taxaw di courage la bara, loolu duñ ci fekk mukk. Vidéo bi yaakaar naa ni gis ngeen ko yéen ñëpp. Keroog bi muy am tàng na jër, boobu fii la woon, ñu ñuy sànni ay lacrymogène, lu tàng lu ne dund nañ ko fi ànd koog Serigne Cheikh Thioro. Waaye nag boobaak lépp ñoo ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Bara Lo, tey jii ñu fal ko DG ONFP. Jamono boobu bépp ñoo ngi ànd ak moom di xeexal Pastef. Ba fi may wax ak yow nii sumiwuñ sunu daal benn yoon, ñoo ngi ànd ak ñoom mu ñuy jàppale ci lu baree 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 bari ci wàllu liggéey. Moom daanaka lépp mëneesu ko wax daal, waaye daal nañu xam ne ku am taxawaay la ci Pastef te moom lañ àndal ba fi may wax ak yow nii. Kon ñun ndaw ñi nañu def porte à porte nag, kenn ku ne wàcc jël saw dàll dugg ci biir kër yi. Mag ñi nga xam ne xamagun li xew, gone yi moom xam nañ li xew, waaye mag ñi nga xam ne xamagun li xew ñu xamal leen li xew lan la, wax leen ni élection yi élection yu am njariñ la ci Sénégal, yu ama am solo la. Mën naa ni sax moo ëpp solo ci élection présidentielle yi ñu génn, ndax ba ma la ko mën a misaale mooy présidentielle yi ñu génn mooy nga jël nit ki jox ko, dugal ko ci àll bu xonq cuy, mu gis lu mu mën a rëbb nag andi ci njaboot gi ñu jëfandikoo ko. Waaye nag ma nga ca digg àll ba te yorut benn arme boo xam ne mën naa jam lum la mën a andil nga xewloo ko. Yaakaar naa ni ku koo jël sànni ko ci àll bu xonq coy yi te yorut benn arme pour mu andil la dara du yomb, waaye ba moytul ba kanam mën na faa des. Kon nag ñun population bi rawatina département bu Mbacké nan takku ba dëgër këcc taxaw xeexal Pastef, jox leen majorité assemblée nationale. Lu mu néew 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 150 députés yi moom na rafet. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ndax yéen déggu ngeen pour lii ma wax ngeen def ko. Bu kenn des bu keroog bés baa, bu du góor du jigéen du mag du ndaw, nañ ko defee woon rek ci élection yee passé. Dañoo waxoon ne dañuy xëdd wote ji, biñ dogoo ñu ciblé. Bii nag dañoo bëgg balaa ñuy ñee dem di añi seen kër yi, fekk nañ gañe nañ ba noppi. Noo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax. Jërëjëf.
Merci, merci.
Yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu sëñ Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax, Mbacké Balla, di nuyu soxna Nabou Faye, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba fi mu bëgg a yóbbu Pastef suñu borom kàttanal ko bañ ànd ak moom ba yóbbu ko. Te xamal sëñ Cheikh ne ko jàmbaara ngi gaynde ngi Mbacké dénk nañ la suñuy loxo te yow lañ yaakaar, ndax gisuñ keneen ku may yow. Te Mbacké ñu ngi lay xamal ne ñun ay jigéen lañ di takku di liggéey te amuñ ci lenn luñ xëy wala luñ jàpp. Ñu ngi lay ñaan Mbàkke Balla nga dimbale ñu ci am marché. Marché lañ bëgg fu ñuy xëy di ci wàcc.
Yéen ñëpp, sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wax rek ne aw askan boo koy dimbalee da nga koy dimbalee ci ay doomam.
Xool caméra bi, caméra bi.
Tey nag xur wii nga xam ne tey Bofel Nabou Faye daf fee ne Mame Bara am na lu mu ci wax loo xam ne kenn mënu see teg lu dul jërëjëf. 7 at bañ créé école Bofel ba léegi 7 ans, ren la si ñaareelu promotion yoo xam ne élèves yi génn nañu am entrée en sixième ak CFEE dem dans les CM. Mais sëñ Cheikh Thioro, dañ lay wax ne ba léegi ñu lay wax l'école de Bofel souffre de tout, waaye tey grâce à Serigne Cheikh Thioro Mbacké, en moins de 7 jours école bi jox na leen une valeur de 905 000. Tey ku leen boo ko évalué ko mën nañ leen jox plus de 50 millions. Kooku seen Cheikh Thioro, la population de Khourwi, plus spécifiquement la population de Bofel, vous dites merci. École bi nag ñu ngi jooy ci waat ci seen Cheikh Thioro ne ko école yi dañoo soxla photocopieuse. Booy évaluer da ngay soxla photocopieuse, booy def composition da ngay soxla photocopieuse, lépp lu ñuy def machine na koy def, te école Bofel amul machine. Seen Cheikh Thioro, école bi dañoo bëgg machine comme école bu Mbacké yi ni ñuy dundee, école Bofel bi di ko dundee, ndax lañ soxla woon def nga ko ci ba pare. Jërëjëf.
Merci. Jërëjëf.
Jërëjëf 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 jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp. Jërëjëf jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf. Asalaamaaleykum yéen waa dëkk bi, yéen waa tund bi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Su ma nee tund bi, mën naa village yi nekk ci dëkk bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp ak waa dëkk bi nga xam ne ñoo nekk ci tund bi yëpp, ndax tey taxawaay bi rafet na. Tey ñëpp ñëw nañ wuyu si fii ci Bofel. Di nuyu honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, yal na la Yàlla defal jàmm. Sëñ Cheikh, damaa kontaan. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko suñu borom defal. Yéen ñëpp ak ñi ànd ak sëñ Cheikh yëpp. Sëñ Cheikh, damaa sigil fii ci Bofel, ndax damaa ñëw diis ko sama soxla, ànd ko waa Bofel. Lu yàggu dara sëñ Cheikh fajal ma ko. Kon Cheikh, sëñ Cheikh, jërëjëf. Ma wax ko jafe-jafe yi nga xam ne moom laa am ci biir Bofel, muy école bii nga xam ne ma wax ko sëñ Cheikh fajal ma ko ci lu dul dara, lu yàggu dara. Ma jógee ci loolu Suñu ASC bii nga xam ne moom laa am ci biir dëkk bi, sëñ Cheikh jàppale ASC bi. Kon sëñ Cheikh jërëjëf. Maa ngi sant Baye Mor Ba bi nga xam ne mooy sama baay fii ci dëkk bi, ndax mënoon na maa ñëw ci dëkk bi, gisuma fi papa, gisuma fi yaay, mu baayoo ma yaayoo ma. Kon Baye Mor jërëjëf, yal na suñu borom may gudd fan ak wér. Di sant Cheikh Ada, maa ngi lay sant ndax bi nga yëgee lii yëpp yaa ko fi def, nga jox ñu xaalis bu takku ne def leen lu leen neex. Baye Mor lii ngeen fi gis lépp sama juróomi dërëm Mbàkke alxuraan demu lépp waa dëkk bi ñoo ko def. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Baye Mor, Baye Mor Ba, Baye Mor jërëjëf. Waa xur bi jërëjëf, maa ngi leen di sant. Di sant sama borom kër Tumaani Dembale, ndax moom la tey lii may def yombul. Su ne ma woon bul génn, barki sëñ Fall du ma génn buntu kër gi, waaye heure bu ne balaa maa génn Tumaane dina ma ñaanal, dina ma solal ne ma lii ngay sol soo nga génn. Kon Tumaane jërëjëf. Tumaane sama borom kër, yàlla na la suñu borom yàggal ci sama kanam. Jërëjëf, kontaan naa. Sëñ Cheikh jërëjëf, instant yi damaa kontaan. Sëñ Cheikh nag ma ñëw jàngee may ma. Sëñ Cheikh jàppale nga ñu lool, waaye ñun jigéen ñi xam nga ne amuñu liggéey, te bëgg nañu nga jàppale ñu jigéen ñi fi nekk ñëpp ñu am ay liggéey. Jeunes yaa ngi nii, ñoom tamit dañuy xëy toog amuñu liggéey, nga jàppale leen sëñ Cheikh. Loolu laa bëgg. Ñoo marché dañuy marché. Mënatuma wax naan maa ngi kontaan yéen waa dëkk bi yëpp, yal na leen Yàlla fay. Sëñ Cheikh jërëjëf, jërëjëf. Père dafa ndànk may ma naa toog. Madiaw Faye, ana Madiaw Faye, ana Madiaw Faye, Madiaw Faye ana mu Madiaw Faye, maa ngi lay sant bu baax. Tey lu ma am yow la, lu ma man yow la, yal na la suñu borom yàggal. Madiaw Faye jërëjëf, jërëjëf. Am.
Départemental bi moom soxna Khady Sow, ñoom ñaar tey dañuy yóbbaale député yi fi nekk yëpp. Su ko defee ñu bañ a jaaraat kon ci yeneen turu député yi nga xam ne dañoo absenté, waaye ñoom ñu leen fi teewal. Ci seen côté ñu ngi gis directeur général COSOM, directeur général moo xamante ni Baaro Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly PDSL, Serigne Makhtar Sourang UNP, Serigne Assane Mbacké, Serigne Moustapha Diouf Lambaye, waaye Serigne Khadim Silla, Serigne Cheikh Mbacké waa Samba, Soxna Rama Mbacké ak délégation bi maanaam ñëpp rek, mooy soxna Mousla, ñoom ñëpp rek, Mame Mbar ak Mame Diarra Fall, di siyaare si Abdoulaye Diakhaté bu baax a baax, bàyyi ji liggéey massification Pastef Touba, Moussa Ngom aussi teewal fi Mimi Touré, waaye La Lion aussi teewal fi Mamadou Lamine Diallo bu tekki, waaye Mountakha Diouf suñu xel aussi ñu ngi ko fiy gis. Kon su ko defee dinaa ñëwaat ci délégation, waaye dama ne ñu jox nag Serigne Cheikh mu tontu soxna bi soxna na ko tëj jotaay bi jàll. Dama bëgg ñu mayal ma loxo Serigne Cheikh bu baax a baax a baax a baax. Nañu may loxo Serigne Cheikh bu baax.
Jërëjëf Omar, jërëjëf, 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 jërëjëf Omar Ba, jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa am benn incident bu fi amoon, Aliou Guèye mi ànd ak Matar Sena, gars yi dañ fee ba mu fa nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Bofène maa ngi leen di nuyu. Waa Bofène maa ngi leen di nuyu. Di ñaan ngeen tàccul ñu soxna Nabou Faye bu baax a baax a baax. Di ñaan ngeen tàcculaat ñu ko bu baax a baax a baax. Nabou Faye bu ko Pastef Touba amul woon dina ko créer. Nabou Faye bu ko Pastef Touba amul woon dina ko créer. Kon Nabou, ñu ngi lay sant di la gërëm ci mobilisation bu rafet bii nga xamante ni def nga ko. Ndax ku gis lii dina xam ne am nga ak sabaaku jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ndax mën ngaa xewlu luye ay sees, luye baas, mais nit ñi kenn mun leen a luye. Kon li nga jàpp ba mel nii bul ko bàyyee dig na la. Nabou joxalal, jërëjëf. Di nuyu kilifa dëkk bi Serigne Maodo Ba, di ko jox wàccu waayam. Di nuyu waa CPS yëpp, Ndax bu Nabou amee doole, ndax bu Nabou amee doole, yéene ko may doole. Kon yéen yéenay doole parti bi, di ko teg ci loxo coordinateur départemental Madiaw Faye, mu jàllale ñu ko ci waa CPS yëpp. Di wax ne lii mooy Pastef. Ku ci nekk xam na ne Nabou nit ko am engagement la ci parti bi. Mais ñi ngi nuyu waa Bofel yëpp, ndax heure bu ñu woowee téléphone du ñu wax, mosuñoo wax mbiri boppam, mbiri sama koñ ak gone CPS manqué nañ lii, manqué nañ laa. Kon Nabou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di wax ne dañoo nekk ci campagne électorale. Lii xatoon na lool pour ñu def ko, ndax fii may waxee nii ñi nga war a ni départ nii def karawaan Mbàkke, bëri na fu ñu war a jaar, mais Nabou dafa sori ci ñun trop, ba tax na mënut a woote kenn di ko tardé. Bu moo tax délégation bi gis ngeen kenn manqué wul. Kon ñi ngi jéggaluwaat, ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Bi ñuy tàmbali luy niroog coow lu fi amoon, mooy ki nga xamante ne àndoon ak sëñ Matar Souran, mu amoon accident ak waa sécurité bi, ñu ngi koy jéggalu di ko baalu àq, te xam ne fii ku fi ñëw jàmm nga war a am bu baa nga ñibbi, ndax yàq defar moo la tax a jóg, mais yàq taxu laa jóg. Di wax ne élection yi ñëw na ba pare, ku ci nekk xam na ne jamono jii fii ci département Mbacké, ku waxal Yàlla di nga xam ne benn coalition nga fi gis muy campagne, muy coalition Pastef. Kon day mel ne fii combat amu fi. Kon day mel ne fii combat amu fi. Kon li may ñaan ñi bokk Pastef mooy ñu gën a jëli carte yi ci préfecture yi ak sous préfecture yi, ndax bëri na ay carte yoo xamante ni ma ngi fa di nelaw, te ku ci nekk xam na ni élection yi élection anticipée la, ubbi wuñ liste électorale bi. Kon milliers carte yi nga xamante ni moo nekk sous préfecture bu Ndaam, xale yi maa ngi leen di ñaan ngeen dem jëli ji ko, ndax gagné du ndam ci département Mbacké. Mais 190 000 électeurs yi amoon ci élection yi jàll, lii ndam booy ñu yóbbu ko 250 000 wala le minimum yóbbu ko 200 000 électeurs, ndax yóbbu 5 députés département Mbacké, loolu mook naan ndox ñoo yem. Lii ndam mooy ñu fal 5 députés, romb ko falaat yeneen 5 députés au niveau national, loolu mooy ndam ci département Mbacké. Di xaar nag, di xaar encore une fois, ndax ni ma ko waxee laa koy waxe waat, mooy dégg nañ doléance Bofel. Li ngay dégg Bofel moom ngay dégg département Mbacké yépp, muy même doléance. Kon xam nañ ne département Mbacké yaram mag la, foo laal day metti. Kon li nga xamante ni moom lañ leen dikk, bu soobee Yàlla dinañ ca nekk. Mais nag di daaneel sama kàddu pour ñu xaar président Ousmane Sonko bientôt dina ñëw ci département Mbacké. Ku ci nekk gis na, ku ci nekk gis na Sénégal yépp ñu ngi défier département Mbacké. Ba barki démb Kolda nee nañ département Mbacké ñoo leen dàq mobiliser. Est-ce que loolu yéen waa département di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu yéen waa département Mbacké di ngeen ko nangu? Bëgg naa bu président Ousmane Sonko di ñëw Mbacké, le minimum 2 millions de personnes teeru président Ousmane Sonko. Bëgg naa bu président Ousmane Sonko di ñëw Mbacké, le minimum 2 millions de personnes teeru ko. Bëgg naa le minimum 2 millions de personnes teeru ko, te loolu mën naa nekk, ndax daf ñoo yore bor. Le 10 février 2022 2023 fii la waroon a meeting. Antoine ñàkk jom yàqoon ko ci jamono jooja. Antoine ñàkk jom yàqoon ko ci jamono jooja. Moo tax élection yii élection fay bor la. Il faut que ñu am majorité assemblée nationale. Wuyu yu mel ne Antoine Diome ñu jàpp leen ñëpp leen ci kaso bi, ndax li ñu fi defoon xale yi kenn mënu koo fàtte. Bëri na ay xale yu nekkoon fii di politique, ànd ak ay gone yu tekkiwul dara, ñu leen boole Antoine ñàkk jom di leen jàpp, loolu kenn mënu koo fàtte. Kon défi bi ñu am mooy le 17 bii ñu am majorité assemblée nationale, topp ñoom Macky Sall, ñoom Moussa Fall, ñoom Antoine Diome, ñu yor bor bi ñu fay ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nabou Faye elle est là, mi ngi noonu, moo ngi noonu. DG ko sa seen away away ndër bi ah pourtant DG député ñëpp ñëpp si ñoom. Démb dama ne away Ahmed Lo naa away aree jàpp ma ne waaw.